Rek après gars yi ngeen mën a partager vidéo yi pour ñu ci mën a jot yëpp jot ci. À propos de problème mu Fatou Laobé ak Pawlish Mbaye, comme nam nag, wax dëgg Yàlla, nit amul lu dul bu tooñee baalu. Waaw, te ñun nag, comme niñ ko sama kilifa di waxee, baal nañ ko ci xol bu sedd guy. Baal naa ko samay mag yu góor yi nga xam ne maa ngi wax ci seen kàddu, ñoom tamit di samay kilifa. Baal nañ ko, baal nañ ko ci xol bu sedd guy, ndax baal nañ ko ndax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon woo di ñu ne nañ ko jéggal ndax xale la, te comme da doon foo ba te nit ki sooy wax des fois da ngay juum wax lu ëpp, des fois ngay foo wax lu ëpp, des fois ngay def dara wax lu ëpp. Te comme wax na lu ëpp, jéggalu na, baalu nañ ko, baal nañ ko ci xol bu sedd guy. Pawlish, yow suñu mag nga, suñu xarit nga, yow yaay taawu Fatou Laobé, man maay caat. Waa dëgg du neex, problème fépp lay am. Waaw, problème fépp, fépp la problème di am. Problème day am ci ay kër. Waaw, problème des fois sax day am, problème bu garaaw day am ci kër. Moo tax comme dañu génnoon wax ko ne ko duñ ko baal ndax dañu mer. Kenn ku ne xam ne ne mer baaxul, ndax moo mer noonu borom la. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax ba bi ñu meree waxuñu fi wax ju saagawuñu, man saagawu ma, defuñu dara. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant bu baax, lépp dañ ko teg ci yar ak ci teggin. Waaye Pawlish, maa ngi lay jéggal, jaa ngi lay baalu àq, di la baal àq. Man maa ngi lay baalu àq, di la baal àq. Sama yaay mi ngi lay baalu àq, di la baal àq, ndax moom moo lii ndigalam laa ci am, su ma ko ci amul woon duma ko def. Waaw, wax dëgg Yàlla, baal nañ la, baal ñu àq. Yàlla na seytaane toxu te seytaane randu, Yàlla lafal ñu tat, musal ñu ci seytaane, Yàlla lafal ñu tat, musal ñu ci seytaane, bàyyi ñu ak suñu sago, bàyyi ñu ak suñu xel. Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la bàyyeeg sa xel rek di nga mën a mucc ci lu bari. Waaw, ñu ngi lay jéggalu bu baax, di la jéggalu, di la jéggal yow tamit encore une fois. Comme nag ni ñu ko waxee woon rek, dëkk bi dafa am yoon, dem nañ ci yoon, nangu nga ne reconnaître nga ni carrément yow yaa juum, ñun tamit baal nañ la. Ay kilifaan ñi woote, nit ku nekk dafay am cër. Voilà, nit da ngay am cër, cër boo xam ne danga koy may ñi ñenn ñi, sa cëru bopp ak cëru ñenn ñi. Ñun am nañ suñu nit ñoo xam ne dañoo bëgg, ci lu ñu nekk rek dañu fi fekk. Voilà, ci lépp lu ñu nekk rek dañu ciy fekk. Voilà, dañu soutenir, di bëgg ñu te Yàlla tax. Te ñoom ñëpp ñu ngi wax ne nañu bàyyi. Ay kilifa tamit ñu ngi ñuy woone nañu bàyyi. Voilà, xam nga sénégalais, xam nga ko tooñ ko fayu la xam. Comme dañoo fayu nag, affaire bi mujj retourné mel ni ñun ñoo kii, ñun ñoo tooñ. Moo tax bàyyi nañu lépp mu sedd, jël nañu wax ji ak ndox mi suul ci glace ba mu sedd guy. Ndax des fois nga wax loo xam ne danga koy rëcc. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Pawlish, baal nañ la, baal ñu àq, Yàlla nañ Yàlla boole baal, ñu fekke ko ay at yu bëri. Waaw, yow sama mag nga, sama xarit nga. Fatou Laobé, yow yaay taawam bu góor, man maay caat, yow yaay taaw, du dëgg? Voilà, mi ngi noonu, àddina amul solo. Ñi nga xam ne nag ñoo duggoon ci wax ji ci diggante Pawlish Mbaye ak Fatou Laobé, nar cee wax kilo libre pour bëgg ci ay vie, ñenn ñi nga xam ne ñoo am yenn quelques sites yi tuuti yi nga xam ne ci diggante problème mu Fatou Laobé ak Pawlish Mbaye ci la ñuy wëree ay vie. Ñenn ñooñu xanaa problème bi bu ñu ko bàyyee ak yéen, bu ñu bàyyee ak yéen problème bi, xanaa di ngeen ko traité. Voilà, wax ngeen ci wax yi ñaaw, waaye yooyu yëpp baal nañ leen ko, comme ni ñu baalee Pawlish lañ leen baalee rek, topp ñu leen dara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu sëriñ, di sant sëriñ Saliou, di sant suñu sëriñ Cheikhul Khadim. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may kàttan ak mbégte ak doole, dooley poos ak dooley biti. Waaw, baal nañ la, baal leen ñu, jéggal leen ñu. Yéen tamit, yéen Sénégal yëpp, ñu ngi leen di jéggalu. Képp koo xam ne wax nañ fi lu la naqari mbaa def nañ fi jëf joo xam ne rafetul, ñu ngi jéggalu bu baax, di leen wax ngeen baal ñu àq. Àddina amul solo, ndax wax mu egg sax Yàlla la neex. Waaw, comme diggante tooñ dafa am ñu remplacer ko ak baalu. Comme baalu na nag, baal nañ ko. Pawlish, baal nañ la ci xol bu sedd guy, baal nañ la te Yàlla rek a tax nag. Baaluñu la ndax peñe peñe ndogu, baaluñu la ndax 500 000, dañ la baal ndax Yàlla tax. Ndax loolu dama koy leeral, ndax Sénégal lañ nekk. Dem ñu am ñu dugg ci suuf naa ndax est-ce que joxuñu leen xaalis moo tax ñu baal leen. Waaw, baal nañ la te Yàlla rek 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 tax. Baal nañ la fii ci àddina, baal nañ la keroog yi tamit yow mal xiyaam. Ñun tamit ñu ngi lay tuubal, di la jéggalu. Waaw, wax naa la ne dañ koo baal te Yàlla te joxuñu ñu dara. Waaw, di sant di gërëm nag Sénégal, di wax ne nag gis nga problème bu amee, ñi ciy dugg ak ñi ciy wax wax ju ñaaw ñëpp. Ba pare ma bëgg a citer benn affaire bu ndaw rek. Ñu bëri ñi ngi taxaw naan waaw, Fatou Laobé dafa ubbi site ndax Pawlish. Site bi dem ngeen vérifier kañ lañ ko. Voilà, pour ñi nga xam ne dañ doon wax naan Laobé dafa tijji site ndax Pawlish, Fatou Laobé tijji site ndax Pawlish, dañoo tijji site bi ndax Suñu liggéey moo tax ñu tijji ko. Ñi nga xam ne nag ñoo ci nekkoon ci coow li, coow lu ndaw li, ñoo ci nekkoon doon wax wax ju ñaaw, nañu wéet ak wax ji, ndax ñaari nit ñu am problème soo ko fekkee danga cee wax wax ju rafet, ndax ëllëg bu ñu juboowee nga mën a siggi. Mais wax ju ñaaw ku ci wax. Baal ñu ak Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ñu fekke ko ay at yu bari. Ñu ngi lay jéggal ci weeru koor bi, ñu ngi jéggalu suñu bopp, ñu ngi tuub, ñu ngi tuubal Yàlla, ñu ngi lay tuub si te baal nañ la. Merci beaucoup. Yow yaay taaw, man maay caat ah.